Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
Thiénaba tey jii mooy bis bi nga xam ne moom la ñuy def élection locale. Nga ñëw fi nga xam moom moo di ci francophonie bu Thiénaba. Ginnaaw bi nga ñëwee en tant que borom dëkk bi, nemmeeku nga bureau yi, gis nga askan wi, lan nga ñu mën a wax ci bis bi tey?
Xanaa ginnaaw bu nu sante Yàlla bu baax, julli ci yéen seydil wujoodi wa alama suhud, seydina Muhammadin rasulullah, seydil awalina wal axirina, di ziar bu baax sunu waajur, sunu sëriñ, sunu xalifa Baye si Baye sëñ Assane Seck mi nga xëy moo aye wut ak mboolem ñi mu ko bokkal, ku ma ne sëriñ Ñaaxa Seck rakkam ak sët yi yëpp ak jarbaat yi yëpp ak muxaddam yëpp ak mboolem ku bokk ci population Thiénaba, waaye mboolem ku bokk ci commune Thiénaba ci 38 villages yi ak amo yu ñu bokk. Ndax itam élection yi ñoom ñoo ma ko bokk, du pour Thiénaba rek, mais pour arrondissement bi yëpp la, waaye pour commune bi yëpp la. Kon ñu ngi yëkkati kàddu ndokkeel ñëpp fi waay ne rek, borom dëkk ba ak chef de village ba ak ña ko bokk ñëpp, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak sutura. Élection yi déroulé ci jàmm, jeex ci jàmm, Yàlla tànnal nu ngeen ji tànn. Loolu daal mooy sunu kàddu gu jëkk. Waaw, bi ci topp itam ñuy ñaan rek Yàlla mi nga xam ne itam moo am baaxam te mën a defar, ndax Yàlla day wax ni xaasa an tuhibbu shay'an wa sharrun lakum, léeg-léeg ngeen di bëgg dara fekk loolu ba gënul ci yéen, wa xaasa an takrahu shay'an wa huwa xayrun lakum, léeg-léeg ngeen bañ dara fekk loola gën ci yéen. Loolu mënees na koo indi exposé ko ci biir élection yi. Mën naa am candidat bu la neexul fekk moo gën ci gox bi, mën naa am bu la neex itam fekk gënul ci gox bi. Yàlla teg ci ne wallaahu yaxlamu ma antum laa ta'lamuun. Man maa am maa mën a choisir, man ma mën a choisir nag xam ni gën ci yéen, bàyyi leen ma choisir. Kon Yàlla na Yàlla tànnal. Fii nag dëkku Thiénaba la, dëkku diine la. Gis ngeen élection yi naka jëkk dana dema, musta am xeex, musta am xuloo, musta am xëccoo. Naka jekk ci penc mi lañ ko daan defee. Bu kii musaan jot ñu tànt ay baas. Ñun en tant que chef de village dañu daan yët baas yi, yéen ñu ay lampe profotor, yéen ñu lépp ñu baas yi, baas numéro 1, 2, 3, bureau yëpp ci penc mi lañ ko la baas. Mais dès que ci jamonoy président Abdou Gningue bi mu nekk président conseil rural laa ñaanoon franco bii ñu may ma ko, ànd ak moom dox ko, ñu impliqué ko fii. Mooy itam xilaafa Baye Cheikh Mat Yàlla fekk mu jàppale ni ci ñu taxawal ko fii. Boobaa léegi nag lañ ñaan sëñ bi ni ko élection yi nañ koy indi fii, ndax mu xaw am écart tuuti ak penc mi, ndax bruit bi ak coow leeg yooyu. Mais naka jëkk nii laa daan demee. Thiénaba nag ñun dund nañ ko lu yàgg, dund nañ ko avant communauté rurale, dund ko ak communauté rurale, dund ko ak commune. Boo lekkee ci ndam nag, lekk ci biir, lekk ci biir, bu ne xam nga la muy saf, bu ne xam nga la muy saf. Mais fi mu toll moom dëkk bi dafa laaj changement, changement la laaj. Ñun en tant que chef du village nga xam ne ni ci wàllu développement li mu laaj, dëkk bi laaj ci wàllu infrastructure, laaj ko ci wàllu social, laaj ko ci wàllu marché, laaj ko ci wàllu hôpital, laaj ko ci wàllu daral, laaj ko ci wàllu garage, laaj ko ci wàllu lépp ay besoins yoo xam ne mën fokk di ànd ak dundu doomu aadama ak organisation mbedd yi ak bayal public yi. Loolu laaj na changement boo xam ne nii bëgg nañ maire bu compétent, maire bu compétent, bu doylu, bu gëm Seexu Thiénaba, am ak taalibe, bu wàcce boppam, boo xam ne day ñëw accompagner Seexu Thiénaba, accompagner chef du village, mais du ci soxla dara. Tant que amuñu loolu nag, maanaam rupture bi amoon day continuer rek, rupture bi amoon day continuer rek. Il faut ñu am maire boo xam ne nii njàngam, compétence am, ma ne mate na ko, wërsëgam ba mu doyloo alalam ba bàyyi noog li nu yor. Il faut nu am ko mel noonu ak yaram ak tegginam, mu ñëw accompagner xalifa bi, ndax xalifa bi dafa toog première déclaration mooy dafa bëgg a liggéey. Ku bëgg a liggéey nag, il faut nga am ay accompagnant, ay accompagnant rek kenn ëpp ci maire de la commune ak chef du village. Te ñun dañoo ne ci ay blocage, il faut ñu débloqué wu ànd ak sëriñ bi liggéey. Waaw, il faut ñu débloqué wu ànd ak sëriñ bi liggéey. Suñu andi la may xale yi neen am na yoo xam ne am na ñoo xam ne suñ si nekkaatee itam wala yeneen ñëwaat itam, blocage bi day continuer rek. Te itam il est temps, liggéey daa jot. Président Macky Sall li mu déclaré mooy Sénégal émergent. Dañoo war a jàppale président de la République Macky Sall, ñu liggéey dëkk bi, liggéey réew mi, jàppale Ba Assane, ñu liggéey Thiénaba. Te tout est bloqué, tout est bloqué. Waaw, il faut ñu góorgóorlu baax. Jeunes yi baax nañu lool, mais jeunes yoo xam ne dañoo ne ci village su Serigne Thiénaba, dañoo war ubbi seen liberté carrément, comme yenn jeunes yi ba nga xëy fu neex waaye sànni sa carte. Waroon nañoo toog consulter wu laaj en tant que ñun ñi nga xëy dund nañ avant communauté rurale, dund ak communauté rurale, dund ak commune bu ci ne xam nañ la muy saf. Man nekk naa conseiller rural, nekk naa conseiller rural. Man la bi président Mbaye Samb di nekk président conseil, man conseiller la, cessé naa 5 ans. Kon xam naa ni ma dem ànd na ma chrétien volontaire.
Ñu politique, ma xam, ma am ci ay notion yu bari fii. Taala mi bokk nañu séq Mbay Samb, mu nekk conseil, ma nekk conseil. Waaw, ñii fii wote ñëpp damaa neexul rek, mais maa ngi dàq nekk yor maire. Wallahi wal quran si maa ngi dàq yor maire. Su ma posé woon candidat, su ma joxee maire, ma liggéey loo xam ne ñoom mënuñu ko en tant que doomu Serigne Thiénaba. Waaw, mais nag situation yi kon nit ñi duñ ko gisee noonu, dañuy defe ni dañoo soxla dara. Mais daal, en tant que chef de village, ñun bëgg nañu maire bu honnête, bu yaru, bu compétence, bu am wërsëg boppam ba mën ñoo bàyyee lu ñu yor, parce que li ñu yor daa bëreetul, li ñu yor daa bëreetul. Surtout ku soxla nag benn mètre suuf rek mën ñoo def ak yow. Waaw, dana bokk nu bàyyi suñu lépp nag, organiser nañu ko nag, ñu organiser Seexu Thiénaba, organiser jeunes yi. Jeunes yi yëpp amuñu fu ñu dëkk, amuñu kër. Thiénaba jeunes yi yëpp amuñu kër, kat 60 % yi amuñu fu ñu dëkk. Waaw, ay armeel amatuñu ko, yu bëri ñàkk nañ ko. Il faut temps ñu ànd ak sëriñ bi ak maire bu compétent, liggéeyal fii président Macky Sall ba mu xam ne fii bëgg nañ koo liggéeyal. Mais nag liggéey, ku amul loxo, ku ñu dagg say loxo doo liggéey, ku ñu dagg say tànk doo liggéey, ku amul outil boo liggéey doo liggéey. Kàddu yooyu laa doon yëkkati di ko wax toujours nag, maa ngi koy wax.
Ñi nga xam te ne ñoom ñoo di candidat yi xëccoo, ku ci nekk ànd ak dal ak li nga xam moom la ñuy wut tamit ñu ànd ko wute ko.
Moom sañ ñoo bañoo dal moom, parce que buñ dalit moom, dëkk bi moom fekk nañ fi ak dal, diine ji fekk nañ fi ak dal, tarixa bi fekk nañ fi ak dal. Thiénaba ma am ndax dalal na ko ba pare. Maanaam ku ci dalu tam yaa ñaawal sa bopp rek. Te déclaration bii ma def itam, ku falu woon boo ñëwee ci kanam sëñ Thiénaba boobu laay def. Man sama wax amul changement, ànd rek liggéey Thiénaba nga doyloo, bàyyi noonu liggéey. Waaw, bëgguñu ko ñuy imposé, bëgguñu ko ñuy forcé, bëgguñu ko ñuy jaay ay rigueur, bëgguñu koy wax ak ñun ci doole, bëgguñu koy jëlu chef de village def ci dëkk bi loo xam ne yëguñu ko, parce que fii ñu autorité locale bi gën a suufe ñu dénk nu ko. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.